Ci góor, jigéen, mag ak ndaw. Su ma nee mag nag, sama def fait allusion à des personnes comme doyen Omar Ba, ñoom Ousseynou Laye Camara, am ñooy paawu Pastef Grand Yoff yi. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, muy kuy délégué de quartier wala ku bokk ci conseil de quartier bi ñu nekk. Di nuyu nag ki nga xam ne moo jiite Pastef Grand Yoff, di sama kilifa, di honorable député El Hadj Ababacar Tambédou, nekk koo xam ne mu ngi def fierté képp kuy doomu Grand Yoff, mais képp kuy patriote ci Assemblée nationale, liggéey bi nga xam ne moom lañ fa nekk di def. Di ci teg ki nga xam ne mu ngi yegg si, muy l'honorable député Ousmane Fall, nekk suñu frère, nekk député à l'Assemblée nationale, ak képp kuy responsable bu nekk ci Pastef Dakar. Maa ngi seen suñu frère Diallo Boubacar Ba bu Grand Dakar. Di nuyu ñëpp ñu fi teew ci turu section communale bu Pastef Grand Yoff, turu bureau bi yëpp. Waaye nag di jagleel nuyoo ak mention bu particulière, bu spéciale à suñu sœur bi nga xam ne mooy Mame Sey Guèye. Mame Sey Guèye nag jiite cellule bi ñu nekk muy Xaar Yàlla, ànd ci liggéey bi ak yeneen cellule, di def liggéey boo xam ne bu remarquable la ci biir Pastef, en tout cas Pastef Grand Yoff depuis 2017. Donc ñu ngi koy nuyu, di ko témoigner toute notre fierté ci liggéey bi mu nekk di abattre te musu ko arrêté, moo xam bi ñu nekkee ci opposition comme bi ñu nekkee ci pouvoir. Donc ñu ngi nuyu imam Cissé. Xam naa ne koor gi xaw na koo jàpp, waaye ñu ngi koy ñaan mu taxaw muñ rek, affaire bi lu ci des bëreetul. Donc ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di rafetlu initiative bi. Lu tax ñu koy rafetlu mooy gars yi dañu may tooñ temps yi, dañu ne bi koor gi tàmbalee ba léegi nekkatuma DG wala greffier, mais dama nekk conférencier, tellement fépp ñu ngi may woo pour di ma invité pour waxtaanee. Ñëpp xam nañu ne nag bu ñuy wër ay borom xam-xam ci réew mi, ci gox-goxaan yooyu ñi may invité, jàpp naa ne amuñu xam-xam bu war a tax ñu ñuy jox alal kàddu ci pénc mi. Waaye Yàlla nag nattoo nañu nit ñi di ñu déglu, te jàpp nañu ne nag fuñ ñu woo war nañu ñëw contribuer suñu xam-xam bu néew pour nag stimuler benn débat boo xam ne dañ koy provoquer, ñun ñëpp ñu waxtaanee réew mi. Ñaareel bi mooy maa ngi koy fàttali démb ci conférence bi amoon Makka Daaru, cellule Makka Daaru bi ñuy organiser woon fii ci Grand Yoff, ne woon nit nag li nga doon dundee ba màgg, yaakaar naa ne boo amee fulla ak fayda moom nga war a wéyal. Li jik Pastef te li nekk force Pastef mooy Yàlla dafa baaxee parti bi nekk parti boo xam ni ci askan wi lay compter. Ci askan wi lay compter nag mooy askan wi lay wax ak te lépp lu muy def pour askan wi la. Démarche boobu noonu nag, ba ñu nekkee ci opposition moo tax ñu yegg si fii, ndax ñëpp xam nañ ne bu dee Pastef yegg si ne au pouvoir, nekkul na dañu jël alal séddale ko Sénégalais yi. Loolu moom nekkul moo ko def, ndax Sénégalais yi weesu nañu loolu. Waaye dañu ñëw wax Sénégalais yi loo xam ne mën na dugg seen bopp, ñu mën ko comprendre. Loolu nag moo jur buñ leen waree mobiliser pour ñu taxaw pour seen réew, pour défendre seen démocratie. Kenn mënul woon tax ba Sénégalais yi tere ba Sénégalais yi du ñu taxaw xeex pour démocratie. Te loolu moo amoon ci diggante 2021 ba 2024. Taxawaay boobu peuple bi am, c'est parce que dañu waxtaan ak moom. Fii ñu jëm nag, ñu présenter Sénégalais yi benn vision 2050 à travers un agenda national de transformation. Mënuñu ko def lu dul ne ci peuple bi nañu war a compter waat, parce que développement nag, c'est pas l'infrastructure kese, mais askan wi ci ñoom nga mën a compter pour ñu tabax sa réew. Amul benn état buy substituer peuple am, état day représenter peuple. Te nag fonction de représentation boobu nga war a def, ki ngay représenter war nga fexe ba li ngay def ci turam mu comprendre ko, mais mu méngoog ay bëgg-bëggam. Démarche populaire boobu noonu di am ci suñu gouvernance, ñi ko mën a imprimer dëgg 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 mooy le parti qui est au pouvoir, mooy Pastef. Kon foofu loolu mooy rôle bu ëpp solo ci rôle Pastef.
Actuellement fi ñuy xaar mooy suñuy structure de base, muy cellules yi nekk ci quartier yi ak village yi, muy section yu nekk ci biir communes yi, muy coordination yu ñu am ci département bu nekk ak ci diaspora bi, muy mouvement yi ñu am, mouvement jigéenu Pastef, magi Pastef, JPS, mouvement yooyu dem ak yeneen ak yeneen, dem wax ak askan wi lii mooy seen rôle, mais aussi orienté leen ci li état bi di def, ku ci nekk jouer sa mission. Loolu nag exercice bu am solo la, moo tax ñu jàpp ne koor gi occasion la, fépp fu ñu woo ñu mën a discuter ak askan wi ci lan nañ jàpp ne moo war a nekk seen rôle, ñoom tam ñu échanger ak ñoom, mu nekk ay échange yu am solo. Thème bi nga xam ne nag moom nañ choisir mooy religion et gestion des deniers publics, diine ak yorin bi ñu war a yor alalu mbooloo. Ñun nag ci biir traitement bi jàpp nañu ne dinañ wax nan la islam gisee ne noonu nañu war a gérer les deniers publics, parce que xëy na foofu la ñu gën a mën a waxee, donte diine yépp benn idéal nañuy poursuivre, benn idéal nañuy poursuivre. Loolu moom ku dem ci alxuraan di nga ko gis. Ci loolu nag dañu gis ni nag thème bu am solo la. Lu tax mu am solo mooy dafa ñëw ci benn contexte bu particulier, contexte boo xam ne bu fekkee am na loo xam ne moo nekk à l'origine du non-développement, je ne dirais pas du sous-développement, mais je vais reprendre Makhtar Diouf, économiste, sociologue, du non-développement en Afrique. Nekkul ne Afrique dafa manqué ay ressources, Afrique am na ressources naturelles yi. Nekkul ne Afrique dafa manqué ay ndaw, Afrique am na ay ndaw. Waaye bu dee am na lu delluloo ginnaaw Afrique, gannaawal xam-xam la, waaye yorin bu ñaaw ci alal yi nga xam ne moo nekk suñu réew. Loolu moom c'est ñëpp xam nañu ko. Beneen ba ca tegu mooy réew mi ñu nekk yàggul lool bi Cour des comptes defee benn publication d'un rapport d'audit boo xam ne da ko def pour certifier liggéey bi gouvernement bi defoon, comme ni ko UEMOA waxee, ñu transposer ko suñu dispositif juridique interne, mooy code de transparence, ne 3 weer ginnaaw mandat bu ne, gouvernement bu bees bi dafa war a fexe ba def la situation des finances publiques. Su paree nag, Cour des comptes daal di certifier loolu noonu gouvernement bi def. Ñu gis ci nag mbir mu jéggi dayoo ci ni ñu yoree alalu réew mi, irresponsabilité totale ci ni ñu yore. Kon nag c'est le moment de poser ce débat pour ñu taxaw waxtaanee loolu, naka la mën a amee suñu réew, waaye lan moo ci suñu rôle ñun citoyens yi avant tout. Ginnaaw loolu nag, naka nañu war a def ba lu mel noonu dëñ ci suñu réew wala mu wàññeeku bu baax a baax a baax ci fan yu néew. Kon thème bi thème bu am solo la, ndax thème d'actualité la. Li ci tegu mooy ñun dañu jàpp ni li ëpp solo ci waxtaan bi mooy ñu waxtaan ak askan wi ci naka la l'islam gisee ne moom nañu war a gérer les deniers publics, naka la l'islam gisee ne nii nañu war a gérer alal. Pour lan question boobu am solo mooy d'abord ñun ñëpp ay boroomi gëm-gëm lañ. Moo tax ngeen wax religion, parce que réew mi ñëpp am nañ lu ñu gëm, te gëm-gëm yooyu ñu am mooy li gën a fort ci nit. Dañuy wax ne nit bu normal, bu ñu koy dàq mu yor ñett: alalam, dundam ak gëm-gëmam. Bu ko dàqee ba mu diis, li muy njëkk a sànni mooy alalam, dese dundam ak gëm-gëmam. Bu dawee ñu dàq ko ba mu diis, mu bañ ñu jàpp ko, dafay sàndiwaat dundam, dese gëm-gëmam. Léegi nag xam naa sama genre gi moom, boo leen dàqee moom, gëm-gëm bi nay njëkk a sànni pour garder alal bi. Donc nit bu normal loolu la. Kon gëm-gëm mooy li gën a fort ci àdduna. Kon bu ñu réussir xamal nit ñi ne gérer deniers publics ci façon bu jaar yoon, enjeu wu gëm-gëm la, enjeu wu diine la, ñu bari li ñuy def dinañ ko arrêter. Parce que nag li indi problème yi bokk na ci li ci ëpp mooy ni nit ñi déggee séparation entre le spirituel et le temporel. Mooy nit ki mën na dugg ci jàkka ji fajar, kenn du ko jiitu ci biir jàkka ji.
Waxtuy julli yi juróom yépp ca sàppi bu njëkk bi lay nekk. Woor, ñéppay woor. Waaye ku ci nekk boo ñëwee, sa relation avec la chose publique, sa relation avec les deniers publics, sa taxawaay en tant que citoyen ci réew mi ni muy doxee, jàpp nga ne loolu c'est accessoire. Tant que loolu dañul nag, suñuy lislaam wala suñuy diine xëy na war nañ ko gën a mën a càmbaraat. Nit da ngay am un engagement communautaire. Diine du ibaadaat yi kese. Diine ñaar la: ibaadaat yi ak muamalaat yi. Ibaadaat yi mooy li la war sa digganteeg sa borom, nga war ko jaamu, julli, woor, joxe azaka, et cetera. Waaye muamalaat yi mooy sa jëflante ak penc mi. Te mu nekk loo xam ni souvent nit ki bu tardewee ci ngëm, loolu moo ko fa tardel. Parce que innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, loolu la yonent bu wax. Waxul ne dañ maa yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi de, déedéet. Daf ne man li tax ñu yónni ma mooy ma mottali jikko yu rafet yi. Innama bu'istu, man dañ maa yónni rek pour ma mottali jikko yi. Kon jaamu Yàlla yi pour mottali jikko yi la. Est-ce que ñu dénk la alalu réew mi, nga jël ko détourné ko, loolu ci jikko yu rafet la bokk? Est-ce que nga dénk nit sa alal, mu caxat caxatee ko, nga toog naan sama yoon newu ci politicien, yéen ñëpp a yem, est-ce que loolu ci jikko bu rafet la bokk? Kon jikko mooy diine, jikko mooy diine. Ci loolu nag dañuy wax ni kon bu loolu weesoo, pour gérer les deniers publics, islam nag da ko tëral ci ñaari pexe. Comment on gère les deniers publics en islam? Loolu mooy problématique bi ñu teg. Question boobu nag dañuy wax ni islam fi mu njëkk a régler problème bi moom daf ni: qui doit administrer les deniers publics? Islam ñëwul ci ay instruments, ay mécanismes, ay textes, maanaam yan tëralin nañ war a tëral ba ñu gérer deniers publics yi ci gestion bu jaar yoon. Déedéet, islam dafa ñëw ni alal bii ñuy wax alalu mbooloo, muy al mal al am, mais kan moo ko war a gérer? Kan moo war a gérer les deniers publics? Et c'est le débat qu'il faut poser. Man ci loolu laay gën a accentuer sama waxtaan tey, balaa ñuy ñëw ci naka nañ war a gérer les deniers publics. Deniers publics nag, dañuy fàttali ne du alal boo xam ne organisme public moo koy gérer, alalu mairie bi wala alalu état bi mu nekk ci ministère, budget benn ministère, wala alalu benn agence, wala alalu société nangam da muy société état bi, muy Petrosen wala SAR wala SOMISEN, et cetera. Deniers publics, organisme public mun na ko gérer, waaye organisme privé bu dee dafa bénéficier du concours financier de la puissance publique, maanaam état jox ko alal, alal boobu deniers publics nañ koy tuddee. Te loolu moo génn ci article 152 bu code pénal. Organisme privé suy accomplir mission de service public, alalam boobu noonu alalu mbooloo la, parce que bis bu ñu ko caxat caxatee, service public boobu mu doon accomplir dootoo ko mën accomplir. Loolu moo nekk ci article 152 bu code pénal. Beneen ba ca tegu mooy deniers publics bokk na ci association bu ngeen gis wala fondation, dès lors que dañ ko reconnaître d'utilité publique, alalam boobu deniers publics lañ koy tuddee. Ordre professionnel yi, bu ñu nee Ordre national des experts et comptables agréés, bu ñu nee ordre des experts comptables, bu ñu nee ordre des médecins, chambre des notaires, ordre des avocats, ordre yooyu sax seen alal deniers publics nañ koy considérer, parce que ña fa nekk ay officiers publics nañ wala ay officiers ministériels nañ wala les deux. Maanaam li ñuy def, état wa ko waroon def, waaye état da ko dénkaane. Bu ko defee ñu jox leen ay charges, ñii mën a fayeeku loo xam ne c'est pas une mission commerciale, mais ay honoraires nañ koy tuddee. Kon da ngay di seetlu ne kon ci ni ñuy jëflantee suñu biir, daanaka loo laal alalu mbooloo la, parce que am na lu fa état li fa état bàyyi. Ba ci société privée yi ñuy wax, mënoo ne deniers publics la. Lan mooy waral ngay gis nit moom société am, maanaam moom mooy actionnaire unique wala moo ci ëppale, ngay gis ñi koy topp ci dëkk yu bari ci àdduna bi pour abus de biens sociaux, abus de biens sociaux? Te yow yaa moom société bi, yaa ko créé wala yaa ci ëpp majorité, mais alalu entreprise bi du sa alal, parce que boo jaawalee sa poche ak poche entreprise bi, entreprise bi day ndërmeelu. Te bu entreprise mu ndërmeeloo, liggéeykat yi dootuñu am fu ñu liggéey.
Richesse bi entreprise bi doon créer ci réew mi bay fay impôt, dootu ko defati. Kon li gën a nekk enjeu, li gën a nekk défi ci suñuy penc mooy naka dañuy fexee ba lépp loo xam ne du sa alalu bopp, nga war a xool naka nga koy sàmmee. Sa alalu bopp sax, boo ko gérer nu mu la neexee, di nga ko rëccu. Ci loolu nag laay waxee ne l'islam, première pexe bi mu tëral mooy d'abord kan nañu war a dénk alalu mbooloo. Loolu nag dafa feeñ ci ñaari suura ci Alquran Karim. Bi si njëkk mooy Suratul Qasas bi ñuy nettali qissawu yonentu Yàlla Muusa ak Firawn. Ñaareel bi mooy suuratu Yuusuf bi ñuy nettali histoire yonentu Yàlla Yuusuf. Bu ñu demee ci Suratul Qasas, qaala yaa abati stajirhu inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Bi nga xamante ne yonentu Yàlla Muusa contraindre nañ ko à l'exil, mu génn fa mu nekkoon parce que da doon ragal ne dinañ ko faagaagal. Bi mu génnee ba sonn ci àll bi, falamma warada maa a Madyana wajada alayhi ummatan min annaasi yasquuna wa wajada min dunihim imra'atayn tazudaan. Fekk na ci benn place boo xam ne ndox a fa nekk, cours d'eau la. Mu gis nit ñi di ñëw di root di yóbbu, ku nekk di yor di yóbbu, waaye fekk na ñaari jigéen yu taxaw, ñoom rootuñu. Qaala maa xatbukuma, mu ne leen: yéen lan moo tax bokkoo leen ci root bi te yéen soxla ngeen alal? Qaalataa laa nasqi xatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Mu ne leen: ñun de mënuñu root tant que mbooloo mi demut, te ñun nag amuñu frère bu ñu mun rootal parce que suñu papa mënu ko def sax moom ci boppam parce que mag la. Waaye bi mu leen rootalee ba pare, kenn bi ñu ñibbee seen kër, seeni waajur ne leen: ah mais yéen tey da ngeen a gaaw a ñëw. Ñaari xale yu jigéen ñi ne seeni waajur, muy yontu Yàlla Shuayb, ci histoire yu bari liñ ko nettalee ne moom mooy yontu Yàlla Shuayb, daal di leen ne: ah ñun de dañu fa fekk benn waay bu baax, kooku moo ñu dimbali rootal ñu. Bi mu ñu rootalee ba pare, ñun dañu gis ne kii de
Serigne Baxaaw bi.
Ah?
Mooy Tafa Sila, Moustapha Sila mooy.
Ah?
Moom mooy Ngagne Demba Touré.
Naka ko
Ah, ñu laaj ñoo ci jàmm. Touré, Touré, waaw, macha Allah, macha Allah.
Waaw, da ngeen di bàyyi ñu concentré wu ci conférence ba pare, après ñu doog waxtaanee. Voilà, c'est mieux. Ngeen baal ñu ci organisation bi parce que ñoo bokk liggéey bi. Nañuy waxtaan ba pare, bu ñu paree les affaires protocolaires ñu doog ko gérer, mooy gën a mun tax public bi concentré wu. Ngeen jéggal ñu. Donc ci loolu bi nga xamante ne woolu nañu yontu Yàlla Moussa, kilifa gi daal di ko woo, bëgg a waxtaan ak moom. Kenn ci xale bu jigéen ñi daal di ne: yaa abati stajiru, yow suñu papa, yow suñu baay, kii de dañu bëgg nga embaucher ko, mu nekk sa booy bu lay liggéeyal. Ñi ne ko foo ko teg? Mu ne: inna xayra man istajarta al qawiyul amin. Moom de ki gën ci ki nga mën a embaucher mooy ku am doole, al qawiy. Ñaareel bi mooy al amin, mooy ku wóor. Te kooku benn nit la doon liggéeyal. Alquran jël ko nag, répété waat ko ci biir Alquran, teg ko pour ñun ñu inspiré wu ci, pour booy tànn employé, pour booy tànn un agent privé même, ki ngay tànn moom ñaar yi la war a làmboo: expertise, compétence. Li nga koy dénk na ko mën, mooy quwwa, mooy mën-mën. La base kay, balaa nga ñu lay dénk ne na nga garder buntu bi, Fekk nga am kàttan bi, am mën-mën bi, am expertise, parce que garde dafa laaj tout un mécanisme boo xam ne dañ la ciy former. Balaa ñu naan la comptable nga, dafay fekk yow nga mën ko gérer. Balaa ñu naan la yow juriste nga, juriste d'entreprise nga, fekk na jàng droit. Balaa ñu ne la secrétaire nga, fekk nga am nga aptitude yi, aptitude technique yi. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy al amin, mooy al amaana, mooy kóolute. Ci loolu nañuy waxee ne dafa am texte bu am solo ci Sénégal. 2020 mooy dernière bu ñu defaraatee texte boobu, mooy règlement général sur la comptabilité publique. Texte boobu mooy organiser naka nañuy gérer alalu réew mi ci budget bi ak comptes spéciaux du trésor. Daf ni alalu sénégalais yi, bu ñu koy gérer, dafa am ñaari acteurs yuy intervenir: ordonnateur ak comptable. Ordonnateur mooy ki nga xam ne mën na ci turu état wala bépp organisme public bi mu jiite moom, wala ñu délégué ko dara, muy prescrire ay dépenses ak ay recettes, muy wax ne nañu exécuter dépense sàngam, mu mën a def ordre de virement ne ñii ñooy liggéeyee fii, nañ leen fay seen salaire fin du mois, wala diw moo def tel marché wala telle prestation, nañu ko fay nangam, def chèque wala mu def ordre de virement ak yeneen mécanisme de paiement. Comptable mooy koo xam ni nag moom mooy gérer alal bi, mooy fay. Mun na nekk comptable de deniers, mun na nekk comptable d'ordre. Ordonnateur nag, ñi wax ni ñan ñooy ordonnateur ci réew mi, parce que foofu laa bëgg a taxaw. Lu tax may naan ordonnateur? Pour ñun ñu xool ñun askan wi la mooy suñu responsabilité. Ministre yëpp ay ordonnateur lañ, parce que dañuy ordonner ay dépenses. Ministre yëpp, ñi nga xam ne ay directeur d'établissement public nañ wala organisme public, mooy directeur u agence yi ak société yi, ñëpp ay ordonnateur nañ. Ñi nga xam ne ay chef d'exécutif territorial lañ, maanaam maire yi, président conseil départemental yi, maire de ville yi, ñoom ñëpp ay ordonnateur nañ. Waaye président wu institution constitutionnelle yi, premier président de la Cour des comptes, président de l'Assemblée nationale, président du Conseil constitutionnel, ay ordonnateur nañ. Maanaam alal bi, ñoom ñooy wax naka nañu ko war a utiliser wee, même su dee budget dafa war a am, mooy ñoom ñooy ordonné. Kon li ëpp ci sama waxin du ma ko accès ci comptable yi, parce que ñooñu ci suuf nañu nekk. Mais ñan ñooñ nañu dénk alal yi? Mooy les administrateurs de crédit. Moo xam programme yi fa nekk, moo xam projet yi fa nekk, moo xam budget yi ñu leen jox, moo xam dotation yi fa am. Alquran nee na ku ci mënul, ku amul expertise, kenn warul la jox mairie. Koo xam ne xamul sax naka nañuy gérer alalu mairie, collectivité locale, Alquran nee na kenn waru ko jox mairie. Alquran nee na ku amul amaana, ku wóorul, kenn du la dénk ministère wala ñu lay dénk benn direction générale. Amaana nag dafa am lu ko féddali yi ñaari aaya ci Alquran yoo xam ne ci laay taxaw, am na yeneen ak ñaari xadis. Aaya bi jiitu ci Alquran mooy fa in amina baadukum baadan fal yuaddi allazi tumina amanata. Yàlla nee na à titre individuel, su kenn ci yéen wóoluwee keneen, ki ñu wóolu na joxe kóolute bi nga xam ne moom nañ ko wóoluwee. C'est à titre individuel. Bu ñu la wóoluwee, li tax ñu wóolu la, na nga ko dénk, na nga ko joxe. Est-ce que kon suñu réew yi dañuy gérer alalu mbooloo nit ñu wóoluwee ba ñu dénk ñu, est-ce que noonu nañ doon doxalee? Loolu mooy benn. Beneen aaya bi mooy inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha wa iza xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl. Yàlla de daf leen dénk kóolute yi ñu teg seen loxo, ngeen jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yelloo. Loolu moo tax bépp état wala organisme public boo xam ne li ëpp ci say dépense da nga organiser wu ba ci fonctionnement nga koy def, parce que alal bi foo ko jëlee, soit da ngaa dajale alalu nit ñi muy lempo, wala ñu may la alal ci turu nit ñi muy ay don, wala nga développer ay pexe yu tax nga utiliser alalu nit ñi ba mu jur dara, nga defaat ko ci alalu nit ñi, mooy entreprise publique yi bu dee dañoo def bénéfice, wala nga dem leb ci turu nit ñi.
Yii de moo fi am. Yii yëpp nga jël ko dajale ko, nit ñi jàpp ne da nga leen war a defar tali ci alal bi, ñu jàpp ne da nga war a tabax ay usine ci alal bi, wala nga xëcc ñu ñëw tabax usine, nga ànd ak ñoom liggéey. Ñu jàpp ne da nga war a fexe ba courant am fi ñu nekk. Ñu jàpp ne da nga leen ci war a defal ay ndox, ay infrastructure, ay château yuy tax en tout cas ndox am. Nga jël alal boobu organiser wu ba ñi ngay fay ñooñ ñoo ciy dund, ak yow sa fonctionnement ngay dund dund bu neex. Foofu tu addul amaanaati ila ahliha amu ci, oustaz. Mooy alal bi delloo woo ko ñi ko moom. Te Alquran nag nee na loolu bu ñu koy waree def, enjeu de justice la. Wa iza xakamtum bayna naasi an taxkumu bil adl. Moo tax da koo méngaleeg màndu. Moo tax prédominance des dépenses courantes sur les dépenses d'investissement dans nos budgets, c'est un enjeu de justice, parce que alal bi ñaara ama neexal ci ñiy liggéey ak état boo xam ne dafa am hypertrophie ci ni muy dundee, di nekk ci gabegie, wala jël alal bi investir ko ci lu askan wi soxla, ci santé, ci hôpital, ci infrastructure bu mu mën a doon, ci assainissement, ci ndox, ci leneen ak leneen. Yonent bi nag ci xadis mu ne: laa imaana li man laa amaanata la, wala diina li man laa ahda la. Nee na ku amul kóolute amoo imaan. Waaw, ku amul kóolute, ñu dénk la alal te doo ko gérer comme ni nga ko war a gérer, nee na amuloo gëm Yàlla yow. Te képp koo xam ne sa kóllëre doo ko sàmm, amuloo diine. Beneen ba ca tegu mooy yonent bi nee na naafeq da ñett moo koy ràññale: iza xaddasa kazaba, wa iza waada axlafa, wa iza tumina xaana. Ñu ne ko la mooy naafeq? Mu ne naafeq de mooy koo xam ne bu waxee lu muy wax du dëgg, koo xam ne lu mu la dig du ko def, waaye koo xam ne soo ko wóoluwee ba dénk mu wor la. Wa iza tumina xaana. Te naafeq yi nag yawmal qiyaam moom nañ wax innal munafiqina fi darkil asfali minan naar, ñoom ñooy gën a suufe ci mbugal. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon islam fu mu réglé mbir yi mooy ki ñuy dénk mooy kan, kan lañ war a wóolu. C'est important. Aaya bi nekk suratu Yusuf nag mooy aaya bii may waaj a tudd, mooy ij'alni ala xazaini al ard inni xafizun alim. Bi li xew-xewee ba pare ba Yusuf am ndam, qaala al maliku tuuni bi astaxlisu li nafsi fa lamma kallamahu qaala innaka al yawma ladayna makinun amin. Buur bi ne ko indil leen ma ko, ma def ko mu jege ma, ma liggéey ak moom. Ba mu ko wooyee ba Yusuf ñëw, buur bi ne ko yow de à partir d'aujourd'hui ku ñu wóolu nga, ku war a nekk suñ côté nga. Waaye ñëwul léegi ne ko fii laa lay teg, da koo déglu, laaj ko moom ci lan la bëgg. Yusuf moo laaj. Moo tax ñiy wax naan islam dañu ne kuy laaj nguur buñ ko ko jox wala kuy laaj poste buñ ko ko jox, ñàkk a dégg la. Nit mën na laaj, bu demee ba gis ne situation bi moom mën na ko régler, daf ci am responsabilité d'ailleurs. Mais li ñuy wax mooy ku bëgg dara ba mu jaral ko lu nekk mu ciy daw, jàpp ne moom rek a war a jiite, kooku dañoo war a xam ne kii li ko tax a jug am na peut-être quelque chose derrière. Loolu la ñuy wax. Mais Youssouf moo ne ij'alni ala xazainil ardi, dénk ma les finances publiques. Am na ñu naan trésor, déedéet, Youssouf du woon DG trésor. Xazainil ardi la wax, waxul xasina. Imam, je parle sous votre contrôle. Waxul mufrad, daf ne dénk ma trésor yi. Trésor public nekkul foofu rek nañuy denc alalu réew mi. Ah, CDC ci tutelle ministère des finances la nekk, te alalu sénégalais yi, l'épargne des sénégalais, dañ ko yóbbu CDC pour mu war ko fructifier. Ij'alni ala xazainil ardi, dénk ma trésoru réew mi yépp. Youssouf ministère des finances la doon gérer, c'est les finances publiques. Ij'alni ala xazainil ard. Mu mel ni dañ koo laaj: yow li ngay wax nii foo ko teg? Yow amoo expérience, yow musoo gérer état, comme li ñuy wax suñu gars yi, gars yi musuñoo gérer état, mais yow Youssouf, yow foo jugee? Youssouf ne leen mais dama ko teg ci ñaar: inni xafizun alim. Un mooy man boo ma dénkee dara dama koy sàmm. Deux, man dama am compétence, compétence, probité. Gis ngeen lu coolu di bëri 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 bëri, Àdduna du soppeeku ba ñaar yi nekkul moom nañ war a laaj nit pour mu jiite, te kooku ko dénk mu am ko, luñ ko dénk par force da koy réussir. Bu pënd bi wuri ba àdduna bi avancé ba ay mécanismes ñu teg ko pour rendre des corps inaccessibles, c'est pas vrai. Compétence technique ak probité morale, ñaar yooyu nañu war a falee nit. CV bi lu muy gudd gudd, expérience professionnelle bi lu muy riche riche, bu borom amulee xifz, inni xafiz, kenn waru ko dénk suñu àll ak lu mu mën a nekk nag. Ci foofu la ñuy waxee ne ci ni ñuy tànnee nit ñi ci fonction publique yi, te loolu kilifa yi ngi ci liggéey liggéey bu am solo te ñu ngi koy rafetlu. War nañu xool nit ki ba xam mën na, te loolu mooy ay base yu ñuy apprécier de façon quantitative et qualitative. Nit ki lan mooy CV, mooy ñëw résumé lan mooy parcours am ak lan mooy ay compétences am. Waaye nag war nañu xool yan mécanisme la ñuy def xool nit ki, est-ce que gëm na Yàlla wala ragal na ko. Du ci parce que moo dàqoon a julli ci service bi wala nangam, mais au moins ñu xam def enquête de moralité, l'esprit de l'enquête de moralité. Te ki koy def xam ne enquête de moralité du indil ma casier judiciaire kese. Je suis désolé, notre système de casier judiciaire n'est même pas fiable. Ça, c'est pas une enquête de moralité. Booy enquêter moralité nit ki, dañu war a xam est-ce que kii jub na. C'est important parce que le jour où suñu dëkk yi réussir nañ fexe ba ki jiite nekk nit koo xam ni bu IGE ñëwul, bu OFNAC ñëwul, bu Cour des comptes ñëwul, bu IGF ñëwut, bu inspection interne ñëwut, moom gëm na ni lii muy def, bu ci luubalee benn dërëm, bu demee yowmal qiyaama dina ko layoog suñu borom. Bis bu ñu réussir loolu rek, kooku soxlaatul sax organisme de contrôle. Organisme yi nag dinañ ñëw parce que seen rôle du rôlu gis ne luubal am na ñu sanctionné de. Li ci ëpp ci seen rôle nag mooy dañuy nekk, ce sont des outils ou des instruments d'aide à la décision. Ñëw ne la procédure bii nga ko jaaree baaxut, jaarale la ko fii. Moo tax loolu enjeu bu am solo la boo xam ne suñuy état dañ ci war a góorgóorlu bu baax a baax, te kilifa yi ñu ngi ci liggéey. Kon li njëkk ci suñu thème mooy kon ñu d'accord ci ne pour gérer deniers publics yi ci façon bu jaar yoon, premier meilleur moyen mooy kan nañu war a dénk, kan moo war a nekk ordonnateur, kan moo war a nekk comptable, parce que ñaar yooyu ñooy feeñ ci deniers publics yi, surtout budget bi. Budget bi laa nekk ordonnateur, encore une fois maire bi. Moo tax ñun yan responsable ñu am ci kan nañu war a tànn maire. Ngénte boo am, céet boo am, dëj boo am, nga bëgg ko yëgal. Bu deful grand bu bëgg délégation indi 200 000, nga mere ko. Directeur général, même chose. Te doo ko laaj moom li ñu ko dénk nan la ko yorewee. Ñun ban responsabilité nañu am si ni ñuy caxat taxatee suñu alal réew mi? Ñun ban responsabilité nañ ci am? On va poser ces débats, c'est extrêmement important. Kan nañ war a fal ministre? Kan nañ war a fal directeur général? Kan moo war a nekk président d'institution constitutionnelle? Kan moo war a administrer ay fonds? Bu amul expertise, waruñ ko ko dénk, loolu la Alquran wax. Waaye bu amul probité morale, waruñ ko ko dénk. C'est extrêmement important. Deuxième wàll ci thème bi nag mooy naka nañu wala yore les deniers publics, comment on doit administrer les deniers publics. Bu ñu delloo ci Alxuraan nag, dañuy gis ne deniers publics, ñett yi moo war a caractériser ni ñu koy yoree. Bi si jiitu mooy transparence, mooy yorin bi dafa war a leer, yorin bi dafa war a leer, warul lëndëm. Ñaareel bi mooy régularité. Régularité maanaam dafa war a jaar ci yoon, parce que mën na leer te du jaar ci yoon, mais souvent bu jaaree ci yoon rek, borom du ko nëbb, da koy leeral. Ñetteel bi mooy rationalisation, mooy alal bi ñu def ko fi ñu ko war a def te bañ ko yàq. Su ñu ñëwee ci transparence, dañuy wax ne lëndëm baaxul ci lépp lu ñuy def. Suñuy réew yi nag, souvent bu ñuy wax transparence, ay instrument nañ yàgg a teg pour ne fii nañ war a jaarale mbir yi, mais instrument yooyu askan wi maîtriser wuñ ko. Ci l'islam nag, Seydina Omar bi mu ñëwee, moom moo njëkk a instauré wala mu instituer lu ñuy wax la déclaration de patrimoine.
Te ñu gis ne Thierno Souleymane Baal, bi mu defee révolution fële ca Fouta, bokk na ci lim njëkk a teg mooy déclaration de patrimoine. Nit ki bu ñu ko dénkee, mu wax moom ñaata la am ci alal, su fay jógee ñu xool ñaata la am ci alal. Ñu gis ne suñuy réew adopté nañ ko depuis 2012. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye annoncé ci 31 décembre 2024 bii, mais mesure bu exceptionnelle, bu révolutionnaire. Nee na mais dañu ne kuy gérer budget wu 1 milliard rek, yow yaa war a def déclaration de patrimoine. Mu ne déedéet. Diggante bi sax changement am na ba ñu ne léegi directeur généraux yëpp koy def. Mu ne déedéet, am na sax ñu ko ñoo xam ne nekk nañ ci corps yoo xam ne mañe wuñ ay deniers comme ay procureur, waaye fi ñu nekk dafa nekk positionnement bu stratégique boo xam ne nit ki mun nay jaay li ñu ko jox pour parce que alal la bëgg. Kon il faut que ñooñu ñuy déclarer seen patrimoine, ñu xool est-ce que ni ñuy dundee méngoo na ak li ñu leen di fay. Kon nag loolu dafa nekk lu am solo ci yorin boo xam ne dafay transparent, maanaam amul lu ñuy nëbb, ñu xam ku nekk ñaata lay publier. Président de la République, sénégalais yëpp xam nañ léegi revenu am, premier ministre, sénégalais yi xam nañ revenu am. Loolu lu ñu war a kañ la, mooy réew mi am na ay njiit yoo xam ne OFNAC ña fa nekk ñoo ko waxal seen bopp. Ministres yi ak DG yi, pour la première fois de l'histoire du pays, ñëpp ñëw nañ def seen déclaration de patrimoine dans les 3 mois suivant leur nomination, kenn tardé wu ci. Loolu tous les Sénégalais doivent applaudir, parce que lu am solo la. Transparence moo jiitu, mooy leeral mbir yi, te transparence mu ngi tàmbalee ci ki jiite moom, pas ci instrument ak mécanisme yi ñu teg. Indi budget bi, voté ko assemblée, mais ñaata Sénégalais ñoo koy lire? Deuxième bi mooy régularité, mooy mbir yi nag ñu jaarale ko ci yoon te bañ cee rax corruption ak bépp système boo xamante ne wala bépp infraction boo xam ne dañuy luubal alalu nit ñi. Moo xam escroquerie portant sur les deniers publics la, moo xam détournement de deniers publics la, moo xam blanchiment de capitaux la, moo xam soustraction de deniers publics la, moo xam faux et usage de faux la ci ay documents administratifs, wala lépp loo xam ne nit ki dafa def ay pexe ba luubal alal bi te tegu ko ci yoon. Ci loolu nag la ñuy waxee ne islam dafa teg rigueur bu métti fii. Islam dafa méngale corruption, da ko méngale ak rey nit, daf ko méngale ak rey nit. Min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi. Ñun de warloo woon nañ ci banu Israël ne leen képp ku rey nit te nit kooku nenu nekkul dafa rey nit ba moom tax nga rey ko, wala nga faire régner wala nga semer wala nga propager loo la corruption sur terre, mu door cee teg lim ciy teg. Moo tax corruption, façade dafa nekk lu doy waar loo xam ne mooy yàq les peuples. Nga dégg ñu ne tel état est un état corrompu wala telle direction est une direction corrompue. Gis nga, loolu dafay décourager l'initiative, parce que nit ñi dañuy naan: bon, de toute façon man su ma defee sama projet ba mu baax, ba dem déposer ko DER wala ma dem déposer ko FONGIP pour ñu defal ma kii garantie et cetera, état bi yoonam newu ci. Man de su ma ñëwoon marché public am, ma ñëw soumettre, ah, du ma gagner parce que xaw ma ak DG bi, parce que du ma ko jox ay rétrocommission. Loolu lay décourager l'initiative privée, te loolu li muy rey ci réew mooy sérieux. Loolu moo tax corruption, islam daf koy xeex bu baax a baax a baax. Am na histoire bu am solo bu Seydina Ali yore woon responsabilité publique, nekkoon amirul muminin. Am na ku musoon ñëw ci moom di ko jéem a pousser vers mu détourner alalu réew mi pour ñoom ñu séddoo ko, tegal ko ay mécanismes yoo xam ne lii dina tax man ak yow ñu séddoo lii ak lii. Mu ne ko bu ngoon jotee nga ñëw. Ngoon jot, ñoom ñaar ñu ànd, ñu dox ba ci marché ba, mu joxoñ loo ko boutique bi gën a rëy bi nit ñi di gën a verser, nit ñi ñëw di jënd, di verser. Mu ne ko: gis nga boutique bee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngay bàyyi ba guddi, man ak yow ñu ñëw, après ñu dajji kees bi. Waa ji ne ko non, loolu du ma ko def. Mu ne ko yow bugguloo détourner alalu benn nit, man nga bëgg ma pousser pour ma détourner alalu mbooloo. Loolu moo tax ñu war a saluer li premier ministre Ousmane Sonko waxoon, mooy l'affairisme d'État est terminé dans ce pays. C'est un discours très courageux. Lu tax ma mun ko wax? Parce que xam na ni lu ëpp ci.
Ci ni ñuy defee lu jaaru yoon, ñett ñi ñoo ci ànd: acteur politique bi, haut fonctionnaire bi ak homme d'affaires bi. Organiser wu ba teg benn système boo xam ne dañuy contourner le cadre légal di amalante alal. Nit ki nga mën a dem këram, ñu ne la kii c'est une banque ambulante. Chauffeur am mën a dugg biir néegam, sàcc fa 700 millions wala 800 millions. Boo waxee, mu ne la man musuma gérer ay budget état. Fan la jaar ba mun ko am? Loolu nag, bu ñu amee ay autorités yoo xam ne dañuy assumer ne loolu dafay jeex, loolu lu ñu war a saluer la. Bi ci mujj te ñu war ci daaneel nag mooy islam ni mu gisee ne moom la ñu war a gérer les deniers publics, mooy rationalité. Dañu war a rationaliser les dépenses publiques. Mooy islam dafay xeex gabegie, islam dafay xeex gaspillage. Islam dafa jàpp ne alalu mbooloo kenn waru ko yàq. Bu ñuy tudd histoire Seydina Omar, lu ko gën a caractériser mooy Omar dem na bay tijji àdduna bi, ñëpp di tiit, ñëpp di ko bàyyi xel. Waaye malgré tout, nit ñi bu ñu ñëwee fekk si ko, yónni ay émissaires wala ay agent de renseignement wu buur yi gënoon a mag ci àdduna bi, suñu ñëwee dañ koy gis ne ko Omar mii am na ko ko mus a fekk mu tëdd di dundi dund bu xeebu ci nit ñu foog. Mu ne ko, mu laajte ana Omar, gars yi ne ko kee mooy Omar. Fekk Omar a ngi tëdd di nelaw. Mu ne ko xakamta adalta fa aminta summa nimta. Omar de, yow da ngaa àtte nga màndu, moo tax nga mun tëdd di nelaw nii. C'est important. Dëkk yi ñuy wax dëkk tubaab yi, am na loo xam ne def nañ ci effort, mooy alalu réew mi doo gis ne benn groupuscule moo ko téye, parce que dañ leen dénk ay responsabilités publiques. Alal bi dañ ko def fu ñu ko war a def. Li koy firndeel mooy Omar ibn Abdul Aziz, bi ko amee ku ko seet ci palais bi, ñuy waxtaan ba mu waxtaanee mbiru réew mi, mu taal lampe bi. Jékki-jékki ba mu commencé waxtaanee mbirum seen famille ak mbiru vie privée, lan la ko njëkk a wax? Ah, comme xaar ma tuuti, fay lampe bi. Lu tax nga fay lampe bi? Parce que pare nga ci waxtaanu mbiru réew mi, léegi suñu mbiru nañuy waxtaanee. Lu tax may utiliser deniers publics yi? Parce que lii nii may taal, alalu askan wi la, te askan wi moo koy fay. On doit rationaliser les dépenses publiques. Leneen lu ñu def yàq lay indi, te yàq mooy innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin. Yàlla nee na yàqkat yi ay mbokku seytaane nañ. Beneen bi mooy kulu washrabu wala tusrifu. Aaya boobu xam naa moo gën a neex Siise Siise yi. Lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq. Innahu laa yuhibbul musrifin. Moom Yàlla buggul yàqkat yi. Kon li ëpp solo ci ni ñuy gérer alalu askan wi mooy fexe ba du ñu yàq alalu askan wi, mooy def alal bi, diriger ko, orienter ko ci priorité askan wi, seen dundin. Fexe ba ñu jàng ci école yu baax te ñu fay ñi leen di jàngal fay yu baax. Fexe ba ñu faju ci structure sanitaire ci njëg bu yomb, wala lu bari ñu yombal ko sax ba mu gratuite, ñuy faju faju yu baax, ku feebar mën a faju. Fexe ba bu ñuy déplacé wu, ñu am ay infrastructure yu baax, infrastructure routière, infrastructure ferroviaire, et cetera. Fexe ba fi ñu dëkk du ndox day taw, parce que taw na rek ndox bi daal di dugg seen biir kër, wala ngay romb sax ay ndoxu foos baare koñ bi, muy assainissement. Fexe ba fu sénégalais mën a nekk mu mun accéder à l'eau potable. Fexe ba nit ñi am courant. Fexe ba nit ñi ñu tegal leen ay opportunités yi tax bu ñu bëggee entreprendre, état bi accompagner leen dans la formalisation, dans la formation, mais dans le financement. Fexe ba soutenir la formation professionnelle technique, et cetera, et cetera. Enjeu bi fii la nekk. Enjeu bi nekkul ci ñi ñu fal naka nañuy fexee ba ñooñu di gën di tedd. Enjeu bi nekkul ci non état nii la war a mel, nii la war a doxee ba homme d'état il faut que ñu koy gis muy nekk au-dessus du peuple. Kon rationalisation des dépenses publiques dafa nekk lu am solo. Kon ñett yooyu mooy caractériser le mode de management ou d'administration des deniers publics en islam: transparence, régularité, rationalisation. Loolu mooy nu ñu war a gérer alalu askan wi. Ginnaaw bu l'islam nag régler problème bi ci kan nañu war a tànn muy administrer les deniers publics. Loolu moo doonoon lu ñu bëggoon waxtaan ak yéen ci lu ñu bokk. Lépp lu ci njub, ñu xam ni Du suñu njàmbaar, du suñu xam-xam. Lépp loo xam ne ay défaut la, ay erreur la, ay faute la, ngeen xam ne aussi si ñun la. Waaye nag in uridu illa al islaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbooloo mi, defe naa conférence su ngañ bi, oustaz ngañ bi, leer na. Leer na wala leerul? Leer na. Lii de le tubaab naan: tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Macha Allah, ngañ, vraiment man personnellement dama naan man je suis tombé sous.